Àllarba 18 ci weeru janvier, jamono ji ñuy wax ak yéen, benn waxtu moo jot ba tegal 14 simili. Xabaar ngi nii bu jàmp ñeel mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Bu nu sukkandikoo ci RFM, doyen des juges Omar Maham Diallo jël na dogalub yóbbu Ousmane Sonko ca chambre criminelle bu Dakar ngir ñu àtte ko fa. Bu nu sukkandikoo ci RFM daal, nee ñu am na document yoo xam ne wala document boo xam ne envoyé nañ ko mboolem avocat yi nga xam ne ñoo nekk ci dossier boobu, mooy ñiy leyal Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñooy leyal Ousmane Sonko, xamal leen daal ca dossier boobee ne moom inculpé na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci tuuma ji nga xam ne Adji Sarr teg na ko ci kawam, muy wàllum viol ak menace de mort. Ba tax daal nee na kon dana yóbbu dossier bi ci chambre criminelle bu Dakar ñu àtte ko fa. Ba tey buñ sukkandikoo ci RFM nag, date bi nga xam ne ci la ñu war a amal li nga xam ne moo di àtte bi moom communiqué guñ ko, waaye daal procès daal nee ñu kon li nga xam ne mooy ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom procès dana ci am, te doyen des juges jël na dogal bu ni mel.